Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, jullit bi bu wooree ba jant bi so, ba muy dog kooram, maanaam ba muy ndogu, ana ban ñaan la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tegtal? Mbokk yi, xam naa ne ci wàllu googu kenn ku ne ak ñaan gi mu miin, lu mel na allahumma laka sumtu ba ñaan gi jeex, ak yeneen ak yeneen. Rax ci dolli, jàngalekat yi am na ay wuute yuñ ci wuute. Jàngalekat yi ci niñ koy jàngalee wuute nañ ci. Looloo taxoon ñu ko doon gën a càmbaraat, di gën a settantal ba mën leena tànnal ñaan goo xam ne dina dal xel lool. Kon nag mbokk yi, dama leen di ñaan ngeen may ma ma liir texte bi ci arab, sooga ñëw ci jéem koy tekki. Mu ne: addu'aau inda al iftaari. An ibni Umarin radiyallahu anhuma kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida aftara qaal: dahaba alzama'u wabtallat al-uruuqu wa thabata al ajru inshaa Allah. Rawaahu Abu Daawud. Mbokk yi, dañuy jële ci Ibnu Umar, te mooy Abdullahi Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu masaana woor ba jant bi so ba muy ndogu, daan naa ko dégg muy wax baat yi. Ñu ne ko: Ibnu Umar, baat yi yan la? Mu ne: dékk leen ma seen nopp, ma baaxe leen ko. Ñépp ne tekk. Mu ne baat yi mooy: dahaba alzama'u wabtallat al-uruuqu wa thabata al ajru inshaa Allahu. Ma waxaat ko: dahaba alzama'u wabtallat al-uruuqu wa thabata al ajru inshaa Allah. Mbokk yi, Abu Daawud moo solo xadiis bi. Xam naa ngir jéem koy tekki rekk, dane coonay mar wi dañ na, siddit yi wowoon tooy na, tuyaaba ji ma Yàlla digoon sax na. Waaw, tuyaaba ji ma Yàlla digoon sax na. Mbokk yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag am njàngaleem dafa yéeme, dafa yéeme lool. Ndax bu ñuy seetlu, waxul dahabal juu, waxul ne mettiitu xiif wi dañ na, waaye dane mettiitu mar wi. Lu tax mu tudd mar? Loolu li muy tekki rekk mooy ki woor naam dina yëg mettiitu xiif, dina yëg aussi mettiitu mar, waaye ndeke mettiitu mar lay gën a yëg ci mettiitu xiif.
Donte nag ñaar yépp a koy sonal moom, xiif ak mar yépp, waaye day mel ne mar moo koy gën a sonal. Maanaam daal kon nit ki lekk la gën a mën a muñ ñàkk a lekk, la gën a mën a muñ ci ñàkk a naan. Looloo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam préciser wàllu mar, ne mettitu mar wi dem na, waaye siddiit yi nga xam ne ci la ndox doon jaar di ko tooyal, ginnaaw ndox da cee gëjoon ba fi mu ne nii nag duggaat na ci, léegi nag woowaay ba dañ na, siddiit bi léegi wala siddiit yi ndox mi arrosé na ko ba léegi wowatul, tooy na. Waaw, waaye nag wa sabatal ajru insha Allah, coonay xiif bi ak coonay mar wi du dem cig neen, waaye Yàlla dina ma ci dencal ay tuyaaba yoo xam ne dina ma ko fay. Waaw, loolu kon lu jara bàyyi xel la. Kon moment la boo xam ne moment wu connexion la diggante jaam bi ak Yàlla, ndax mi ngi sooga ndogu di yëg coona, waaye ba muy yëg coona rek, ba mu mosee tàndarmaam ba guux as ndox rek, léegi coona ba ma ngay commencé di dem. Yaram wi lottoon mi ngi commencé di leqalikuwaat. Mu mel ne mi ngi jóge ci coono di dugg ci xéewal, mu profité fi nag delloo boppam ca Yàlla. Waaw, di ko wan ne bànneex bii may yëgkat du man waaye yow la, yaa ma baaxe ndox ma naan ko ba coonay mar wi dañ, siddiit yi wowoon daa di tooyaat. Waaye tamit maa ngi lay ñaan nga dencal ma tuyaaba ju rëy rëy, maa ngi lay ñaan nga fay ma tuyaaba ju rëy rëy ci woor gi ma doon woor. Waaw, moo tax wa sabatal ajru insha Allah mën nañ koo déggeek ñaan. Waaw, ne ko yow Yàlla daal, ni nga ma dàqalee mettitu mar wii, ni nga ma dimbalee ba sama siddit yi wowoon tooy, maa ngi lay ñaan nga fay ma coonay koor gii, coonay mar wii ak xiif bi mu àndaloon. Kon loolu lu jara bàyyi xel la. Kon daal dahaba zama'u wa btallat al uruqu wa thabata al ajru insha Allah. Loolu daal nit ki jamono ji muy ndogu bu ko mënee ñaan lu baax a baax la, doonte yeneeni ñaan am na, waaye comme ay weranteeki wuuteeg yooyu am na, moo taxoon rek ma ne naa tànn boo xam ne moo gën a dal sama xel. Ala kulli xaalin, bu dul dara, nit ki jamono ji nga xam ne ci lay ndogoo jamonoy nangu ñaan la, opportunité la, occasion la, moment bu propice la ci wàllu nangu ñaan, wala promotion la ci wàllu nangu ñaan. Ndax sax am na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ñett a ngi nii Yàlla du gàntu seenug ñaan, ñett ñii moom lu ñu ñaan Yàlla da leen koy may. Ñu ne ko kan ak kan ak kan la? Mu ne ku njëkk ki mooy njiit lu maandu, ku ñaareel ki mooy ki woor ba jant bi so muy ndogu, jamono ji muy ndogu lu mu ñaan Yàlla da koy nangu. Beneen bi mooy ku ñu tooñ bundu xataal ko, bu meree ba ñaan Yàlla ki ko tooñ, la mu ñaan Yàlla ki ko tooñ loola itam Yàlla da koy nangu. Kon bu dul dara rek nit ki bu waxee baat yi muy dahaba zama'u wa btallat al uruqu wa sabata al ajru insha Allah, laneen lum fa mën a ñaanaat baax na, laneen lum ci mën a tegaat ci ñaan ci gudd fan ak wér ak xéewal ak Yàlla dàqal koy musiba ak jàngoora, maanaam daal lépp lum fa mën a ñaan Yàlla ci lu baax, mu ñaan Yàlla, Yàlla xëccal ko ko, wala lu ñuy ragal mu ñaan Yàlla, Yàlla dàqal ko ko, moo xam ci àdduna la, moo xam ci àllaaxira la, na ko ñaan ci jamono ji muy ndogu, ndax occasion la, opportunité la ci nangu ñaan. Mbokk yi, mi ngi bëgg a gudd de, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.